Ndaar.
Nga mujj reculer.
Nga mujj doo jarati tus ci mim réew dara. Télé moom dootoo ci génn. Dégg critique yéene kaay ñëw ak ñun ci l'affaire Petrotim. Enquête préliminaire tegu na ci tableau sëñ Bass Gueye.
Andi ma jox ko maam Sidi.
Ah, kon xale yi ñëwuñu.
Malick daa bind.
Procureur nag léegi am na sañ-sañ, am na pouvoir joxe ko ab juge wa ila classé ko sans suite.
Sans suite.
Loolu nag la ñuy xaar ci Bass. Bass nag, li ñu doon wax ci moom yëpp, ñi ngi xaar mu jël dossier Petrotim bi classé ko sans suite. Lii rek la ñuy xaar ci Bass Gueye.
Mbaa xaaruloo ci moom.
Sans suite.
Xanaa da koy faf bàyyi rek de.
Bass Gueye xanaa xamoo gis nit boo bañee lu mat ñi ragaloon rek nangam sama bi mu ñeme. Surtout ko kii Khalifa Sall.
Ousmane.
Lay mën naa jur te ma la wax li de
Gaañaa.
Direct info waaye bi ñu ramas bari.
Ah, doy na waar.
Lépp la ñu lakk.
Sañ koo wax.
Lépp la ñu lakk.
Ay milliards.
Ay milliards yi de. Vox Populi kay nee na toll na ci 80 milliards.
80 milliards.
Maa la wax loolu de, valeur.
Yuñ lakk noonu.
Waaw.
Bu dem noonu.
Maa la wax loolu. Évidence yéen kaay ñëw ak ñun ci Ngunda Fall Kane, inspecteur, monsieur l'inspecteur. Gis nga ko, wàllum santé bi ci mim réew moom, ndeke ni mu sooxee.
Moo gën a.
Damaa yaakaar ne xanaa foofu tegal.
Yaramu màgget la.
Tegal rek, foo laal day miti.
Waa dialogue bi moom fu mu mujjee kon?
Xaw ma ko. Dialogue bi, pétrole bi fay na ko bu yàgg.
Fàtte nañu sax dialogue bi.
Suul gaz du ko teree xeeñ. Réew mi quotidien ñëw ak ñun ci Kaolack. Xoolal diggante policiers yi ak ñi nga xam ne ay braqueur lañ. Samba Surabali ñu ngi nii, ñaar lañ ca jàpp, bokk na ca benn jigéen. Benn étudiant tam war naa taal boppam nii lii.
Lu ko jaral?
1110 kilos la ñu taal ci cocaïne ba ca port. Ah, Abdoulaye Wade ngi nii dalal na Ousmane Sonko ak journaliste Adama Gaye. Tey nag xëy nañ ci suba teel bi gis ci Facebook bi ñu ne Adama Gaye waa digg nga këram ñoo ko fajaru tey tegal.
Maari de.
Info boobu, waaw, maa leen jox boobu.
Parce que daa seeti pa bi rek.
Xaw ma de, xaw ma réew moo xam ni police cim. Dakar Times ñëw ak ñun ci ñàkkum taw bi ak jur gi nga xam ni monsieur le maire ñi ngi dee. Kaw gi sonn nañ, sonn nañ trop.
Ci wax.
Kaw gi laay bu nit ñi nekkee Ndakaaru nekk fii di échanger rek yéeg, kaw gii nga xam ne ñoo yor Ndakaaru sonn nañ de.
Taw mi la ñuy xaar ba léegi.
Baax na, tonton war na cee wax. Le Soleil yéene kaay ñëw ak ñun ci 54 000 moutons duggagum nañ jaaree fële ca Kidira.
Xel daal na.
Fële tabaski gi la. Tagal Libération yéene kaay ñëw ak ñun ci mairie bu Dakar.
Wax di ni moo nekk.
Waaw, benn société la amal problème de. 3 milliards 600.
Bari Bari
mairie Dakar. yoo xam ne dañuy mooy nee nañ procureur nag fi mu nekk nii ubbi na ca blanquette.
Bassirou.
Sur waaw, source a ñëw ak ñun ci gendarme baa ngi noonu.
Ndeysaan.
Waaw, teg nañ loxo nag benn doom ak Nigéria, mais Macky Sall nag temps yi dafa sonn de. Waaw, temps yi sonn na trop.
Loolee bari.
Ay safaraa ko wër. Waaw, Moustapha Diakhaté nee na Guy Marius Sagna dañ ko war a libérer balaa gàcce justice gi leen daloon ci Imam Ndaw. Dal leen ci booy bi Sayer Kébé di leen da moo leen nar a dalaat ci Marius Sagna. Ak loi antiterroriste bi ñu jël, ku ñu bëgg a sàkkal pexe rek indi wàllum terrorisme quoi. Dégg ay jeunes yoo xam ni ko ñu Macky Sall lañ dëkk. Xam nga Macky ci Fatick seen koñ, xam nga nu mu tudd? Quartier Pël ga.
Appel ga.
Waaw, Pël ga foofu la Macky dëkk. Booy démb dañoo xëy ñëw taal ay pono joxal koñ ba ba muy riir ci buntu këram nag lañ ko teg. Ne dañuy wane seenu naqar parce que campagne bi xale yi dañoo liggéey bi bëgg a dee.
Ndeysaan.
Furaas daal.
Dañoo liggéeyal Macky.
Way Alioune Sall ñëw fa dalal leen trois fois ci seen salon boobu biir Fatick.
Def ci
Ne leen may leen ma ma dellu Ndakaaru, dinaa leen wutal liggéey.
Ba ni gi nii.
Zéro emploi, financement zéro, bourse étrangère zéro, billet Makka pour seen yaay yi nga xam ne lu ne daj nañ ko ndax Macky te bokk ak moom kon.
Dara.
Kon ñoom Macky. Waaye nag moom comble bi xam nga mooy lan? Xale yi nee nañu koñ ba agresseurs yi ñu ngi leen di bëgg a rey ndax lëndëm.
Pël ga.
Yow nag ku mënta taal sa buntu kër moom, xaw ma buntu kër kan ngay taal. Tegal nii.
Séddale sa guddi njëkkee waay.
Quartier Macky lëndëm kiris la def.
Ñun ñamaguñu.
Léegi ko yéene kaay ñëw ak ñun ci Modou Lo. Door ëmma la def, ëmma wàcc. Ëmma wàcc na de.
Démb dóor bi sa baax.
Kawo royal.
Boobu kaaw sa baax.
Combat royal waa baaxul. Baaxul, làmb ji war nañ koo xoolaat de.
Nañ ko xoolaat nag.
La yéene kaay nañu roi ba daanu. Yegg na teer. Mi ngi nii laas monsieur le maire yaa ngi ci écho de.
Dóor bi la, dóor bi la, dóor bi.
Dóor.
Est-ce que dóor bi yóbbaale?
Dóor bi la yóbbaale, dóor bi la, dóor bi la. Mi ngi nii, gis nga ko nii, moo dóor ngi nii.
Nekk na roi des arènes.
Dara wóorul.
Bu fi kenn xajamal nag, ku fi daan roi rek roi nga. Loolu moom moo fi mës a am. Ay diw du roi ak yooyu ay affaire caaxaan la rek. Modou Lo daal léegi roi la.
Turoon baa ngi ci bopp bi.
Déet, moom kay moom sax da ko faa bàyyi dem. Dégal l'Observateur ñëw ak ñin ci Modou Lo. Xam nga Eumeu Sène da doon wër di wax ne dof du wér. Modou Lo faj na dof. Moom la lof si titre xoolal. Modou Lo faj na dof.
Ndeysaan.
Dégg nga loolu ah, mi ngi nii, mi ngi nii.
Leer na.
Mais Pierre Malick Ngom di arbitre bi moo sauvé Eumeu de.
Waaw.
Bi Eumeu ne mbërëg.
Gis nañ ni mu dawee.
Oui, xaw ma làmmiñam bi la doon génnee, xaw ma loolu, waaye moo ko sauvé de.
Moo ko
Avant gars yi di ñëw. Boxeur bi nag mi ngi nii, Mamadou Diallo boxeur la, nee na Eumeu moom gën a gàtt 3 weer il faut mu tëdd ko.
Waa léegi lan moo tax mënuñu fi génne tamit lutte avec frappe bi? Parce que tant que amul mort d'homme du ñu bàyyi lii.
Yenn point yi bañ a
Ça c'est très dangereux ce qui s'est passé hier.
Waaw kay.
Peut-être mën nañ tere.
Waaw.
Non, mais ay kanam tamit nañ ko tere parce que lii c'est dangereux.
Xanaa loolu Ah, mais Boxe tamit.
Mais kii bu fi yemoon tey maari day taal du ji lu ñuy wax. Boo gisee.
Discipline la di combat la de.
Tombé, c'est pas possible.
Mi ngi nii, 24 heures ñëw ak ñin ci uppercut baa ngi nii bu Modou Lo bi. Ëmbaa ngi noonu lap ndeysaan ci biir daanu na. Le Quotidien yéene kaay nañu gis nga ko nii.
C'est même pas bon.
Le Quotidien yéene kaay, Le Quotidien yéene kaay, monsieur le maire, mi ngi nii.
Bi enquête la.
Pikinois bi. Le 29 juillet 2018 la daanoon Bombardier nekk roi des arènes. Le 29 juillet 2019 lañ ko daan. Un an jour pour jour, 365 jours le trône bi def seen kër.
Quoique.
Mi ngi nii.
Hey.
Ñu daaneel ko, waaye Modou moom xaarul sax ñu intronisation bi, xaaru ko de.
Daf caa pare rek dem.
Non, dem na, yàgg na moom kay fa la bàyyi kii ba. Vox Populi ñëw ak ñun ci le coup KO de Modou.
Que tiitul. Ma ne ko est-ce que du lii ko tiital ba tax mu
Musiba mbaaba kumba xaw naa
Waaw,
Wóorul.
dal Eumeu Sène démb laa wax.
Non, mais c'est grave.
Arbitre baa ngi nii, nee nañ moo rawale bakkanu Eumeu avant ñu koy yóbbu hôpital.
Wóoru.
Mi ngi noonu.
Boo gisee ci internet bi ni ñu koy raayee, ni mu tëddee, ñu naan ay kii naag ma ngay nelaw ak yeewoogul ak. Waxi.
Dara wóoru.
Tegal Sénégalais dañoo soxor.
Non, c'est pas bien.
Enquête yéene kaay ñëw ak ñun ci Léegi nag wàllum koppar gi moom daa mel ni léegi daal ay banque kii tontine daa xeewi.
J'ai eu mal hier, vraiment.
Lépp léegi téléphone lañ koy defee, monsieur le maire.
Ah, léegi lépp téléphone la.
Ah waaw ila.
Téem koppar wóorut sax.
Téyem koppar sax dafa wóorul nag.
Dañ lay agressé.
Yaas.
Wóorul.
Moo doo ngi noonu nekk na roi des arènes. Lii la Yàlla dogal ci moom. Ababacar Mbaye.
Modou Lo.
Mbaye.
Xarañ Lo.
Ababacar Mbaye moo du xarañ loo mooy tëggam bi. C'est que kii waroon nañu koo jox quoi, parce que yaas moom ay faru làmb yi xam xamu ci dara. Làmb.
Ah, man de xanaa xamoon nag lamb laay suivre que match.
Maama mi mënoon naa gis mënoon naa gis chute bi de.
Football Lamb ma ko gën a.
Déedéet kay.
Waaw. Par exemple démb am na ku ma faral.
Ah yaas nag am na
Koo fa yaa
Démb.
Pas dire.
kon
Eh, ni ngay waxee nii kon sa mbër lañ daan. Ni ngay waxee nii.
Naan dóor bi.
Non, non, non.
Non, ku wax feeñ.
Non, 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 du loolu.
Ku wax feeñ. Non, ku wax feeñ. Eh, xarañ daan na la.
Xoolal, même bu fekkoon ni c'est le cas de moom la ñu def même chose, ah.
Ama.
Dóor bi kenn du ko cautionné.
J'aurais eu cette même réaction parce que je trouve que c'est évitable quoi, vraiment. Wóorul ndax Dee mën na ci topp.
Dafa sowaas. Sowaas. Yàlla subhaana tës bi.
Bés bi tey de benn waay lañ sàcc jabaram.
Lan sàcc bu nekk am na fi nag, sàcc lan?
Touba ba Mbuur, koo xam ni ëmb un mois sax la toll woon ndeysaan.
Gàdd nañ yu ana jabar.
Waaw, ëmb ba sax mujj naa yàqu. Xëpp deret ndax histoire bu doy waar, monsieur le maire.
Gisaat na jabar.
Yow koy bàyyil ba 8h30.
Sàccum jabar, sàcc nañ lu nekk nag, waaye sàcc
Waaw, xamuñ li ci sàcc. Gis nga portable bi boo ko sàccee ci kaw suuf, taxawaay bis penc Yàlla dal koy yenn.
Ba kooku moom ëllëg mu war a enu jabaru jàmbur noonu.
Waaw, boo sàccee jabaru jàmbur yow ma xam noonu lañ la koy yene.
Maar tey misin.
Waaw, boo sàccee oto yi noonu lañ la koy yene.
Nga war a sàcc suuf ñu war la koo yem.
Waaw, même immeuble bii nii.
Moom laay wax nii.
Sàccee dañ la ko yen.
Waaw, nit ñi dinañ ne nit nan la mën a àttalee immeuble bi. Yàlla mën lu ne. Yàlla mën lu ne. Ah, Yàlla te du defar na nit koo xam ne amul ndey amul baay. Yàlla defal na tamit nit koo xam ne am na baay te amul ndey.
Yàlla baax.
Defar nit koo xam ne am na ndey te amul baay.
Yàlla.
Buñ ne la Yàlla mën na laa jël immeuble bi yenn la ko. Ngay souffrir di dox ak moom te doo daanu nii, nga war koo gëm.
Yàlla baax na. Yàlla baax na.
Ah Alaaji Ibu Saaxu nee na ciment bii tabax palais ba mooy tabax kaso ba.
C'est sûr.
Déggoo ma de.
Loolu am na.
Yaas boo tuddee safara rek mu tiit. Wala firaaw.
Firaaw na laa doon xalaat nag. Firaaw na laa doon xalaat.
Il faut mu dem Égypte, bëgg a dem yoonu 50. Yàlla baax na.
Kii naa wax grand bi yóbbu ko Égypte. Naa bëgg Égypte. Firaaw na rek nga bëgg. Xaw ma Moussa.
Yaa si grand bi yóbbu la Égypte.
Baa nga yóbbu ma 5 kilomètres 50 rek boo ma ci yóbbu.
Fan la Pout fi yoonu Pout.
Waaw wala der.
Baax.
Kayaar. Kayaar wala Pout.
Nee na.
Waxal foo ci dem.
Wala fan. Yàlla baax na, Yacine dig.